Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokki tey sëtub sëñ Mbaye Sarr moom Cheikh Ahmadou Bamba la ñu fekk si tey. Jëmm ji moo dëkk Njaareem, maamam àndoon ak sëñ Touba. Mu ne ma am na ñoo xamante ni ñi ngi bëgg a yàq la lasraar. Dinaa ko laaj ñooñu ñan la, bu jaree sax mu tudd seeni tur, parce que ñi nekk ci internet bi di dóor ñenn ñi di lekk seen xaalis, band yooyu jot nañu dénoncé leen. Sëriñ bi, tey danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Gis nañ Ousmane Sonko, li ñu teg ci ndoddam ba tey nanguñu koo teggi. Nga ne ma dëgg rek kay mujj, dinaa laaj dëgg googu fan la féetee. Li xew actuellement ci Sénégal danañ ci dugg. Kii moo lay wax entre Ama ak Modou Lo, kan moo ciy daan? Jël bi wan nañu ko léegi ci leget, danañ ko wax ndax bu jaree mu wan ko Sénégalais yi, mu wan leen ko en direct kan mooy rëpp. Mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ Mbaye Sarr, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, mbokki diaspora bépp, ñu ngi leen nuyu. Di nuyu bu baax a baax Alaaji Medoune ak dégg, di nuyu waa MPROD TV, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ Mbaye Sarr, tey yéen ñi nga xamante ni seen maam yi ñoo àndoon ak sëñ Touba, seen maam yi àndoon ak ku tedd ka, daan bay di dundee, daan xidma di liggéeyal sëñ Touba, tey ñaan Yàlla ngeen xam, waaye faj aajo ngeen xam. Bu ngeen jékki-jékkee rek gis kenn ku nekk jug rek dugg ci ñaan di ko defee na ma ko neexee, ban jàngat ngeen ci am en tant que doomi soxna?
Waa, xam nga mbirum ñaan Yàlla métier la moo xam ne ñii dañ cee dugg ngir lijjantiku, ñii dañ cee dugg ngir dindi seen tuuma, ñii dugg ci ngir ñàkk a xam. Waaye xanaa xamoo ñaan Yàlla lu dansé la. Bari na ñoo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla, li ci ëpp bala ñoo faatu mën nañoo feebar, te feebar bi ñu feebar kenn du leen faj. Ndax ñaan, li jiitu ci ñaan mooy xam ki ngay ñaanal lan moo ko dal ak tawat gi nga koy teggil, boo ko teggee fan nga ko teg. Waaye di teggi rek te tegoo, bu ëllëgee li ngay teggi boo xamul foo koy teg ci sa kaw la jëm. Risque bu mag la ñaan. Risque bu ko gën a mag amul ci kaw suuf. Damaa tawat, dem naa ci ab sëriñ, ngelawul seetaane moomu dugg. Ngelaw loolu seetaane la dugg ca nit kooka. Da ngaa xam seytaane ba ban façon seytaane la. Boo ko génnee ci moom, ci sa kaw la jëm wala say doom. Bari na ñoo xam ne dañuy jur doom sax, doom ja laago wala dootul mën a wax, fekk ñoo ko teg, ndax mënuñoo ñaan, xamuñu nan la ñuy ñaane, rawatina rab. Kon nañ def attention ci wàllum ñaan Yàlla. Ñi ko xamul, am na ñoo xam ne munoo natt ci wenn askan, munoo xam fuñ ko jànge, munoo xam fuñ ko gëstoo, dañoo ñëw Ndakaaru rek ñàkk pexe di ko def. Waaw.
Tey bu ma bëggoon xam buntu ñaan lan la, lan mooy buntu ñaan, ki njëkk ci ñu koy ñaanal, lan moo war a njëkk ci moom?
Ki ñuy ñaanloo wala kii ñaanlu?
Kii ñaanlu, maanaam bu ñëwee balay ñaanlu, yow sëriñ bi, lan nga ko war a njëkk a defal, maanaam buntu ñaan?
Seet. Seet nga koy defal wala istixaar. Bu fekkee nit ki dafa tawat, ban saafara nga ko mën a jox loo sa tawat googu suñu borom saafara ko? Bu fekkee nit ki dafa nekk ci barab di liggéey, lan moo ko tee am xaalis? Bu fekkee barab ba dafa taxoon bay waaj a daanu, faaw da nga koy seetal. Seet nag, képp koo xam ne defal nañ la ko sa mbir, lépp luy sa yàqu-yàqu, bu fekkee saraxa ko war a saafara, des na ko def. Bu fekkee càngat guñ lay jox moo koy saafara, des na la ko jox. Waaye dama ne la dégg fii ci kaw suuf, ñu bari ñu ngi tudd ak ceet dikki ndamu, waaye tollu ñu ma fii. Wàllu seet tollu ñu ma fii. Te lépp lu ma seet ba ne la lii am na, Yàlla xam ne lii lu am lay doon. Lépp lu ma seet ne la lii boo ko defee dinga dina saafaraw, soo ko defee dina saafaraw, waaye boo ci sàkkaa suñu borom teg la lu ko raw.
Ñu gis na jamono des fois nit day am ba ci yàgg jékki-jékki am amam di wàññeeku, wala mu am ba ci yàgg jékki-jékki am amam jékki-jékki réer ko. Yooyu itamit bëggoon nañu xam lan mooy cause bi, yan sabab moo koy faral di def.
Wàllu ñàkk am-am, nit dana ko ñàkk. Bu lépp jàllee, la ci jiitu mooy nga nekk ndaw, sa wayjuru jigéen nekk ci kër, jur la, nga tekki ca kër googa, waa kër ga am ku la fa bañ, dem def la lu ban ba doo mën a yorti dara. Am na ñoo xam ne rab moo leen koy def. Bu fekkee da ngaa yor rab yoo xam ne loo am du daje, sa mbir day dox ba yàgg mu taxaw, loolu yëpp xeeti rab da koy def. Rab nag dafa nekk loo xam ne mbooleem lu nit ki di saafara woo ci àddina wala mu ciy bëgg ci àdduna, rab a ko gën a dansé. Rab dina topp nit, topp ay doomam, topp ay sëtam ba àddina tukki, rab woowa sonal ko ba du mën a am dara. Ñu baree bari dañoo jug am alal te amuñu kaaraange. Waaye dégg dama laa mën a xamal ne la téere bii, képp ku ko takk,
Téere bi, waaw,
képp ku ko takk.
Képp ko demoon liggéeyi la du delsi.
Allahu akbar.
Képp ku ko takk.
Waaw.
Képp kuy sam noon dana la abal.
Allahu akbar.
Dégg téere bii.
Waaw.
Nekkal sa kër baay.
Waaw.
Ñu bañ la.
Waaw.
Nga gën faa néew doole. Yàlla dem ba dimbali la. Ñu lay xeex.
Waaw.
Ka lay xeex dafay jóge mbaa mu jubóog yow. Boo nekkee ci place.
Waaw.
Bañ faa jóge. Téere bii boo ko takkul dugal ko ci gas ko ba dindil karo bi rek. Nga gas ko ba mu xóot nga suul ko foofu. Ku la fa nar a jëlee jóge fa.
Kon lii kaaraange pire la.
Kaaraange. Gudu gudu yàqu ba ilaa yawmi din mu ngi nii.
Moo nekk nii.
Waaw.
Sëñ Mbaye Sarr, xam naa ne noob moom di nga ci def ay preuve yu bëree bëree bëri, boole góor ak jigéen rek, parce que da ngay gis ku ne la ginnaaw Yàlla sëñ Mbaye Sarr a tax sama jëkkër fam ma tegoon ba léegi dindiwu ko, mooy sama jëkkër takk na ma te takkalu ma wujju, ngir jàpp goo ko jàppaloon jëkkëram ba jëkkëram jox ko bopp. Góor ñi tamit boo leen téewul dañuy féttarlu. Noob nit ki ba loo ko sant mu def ko, lii am nga ci ak may.
Waaw, xam nga nopp ci diggante ñaari way dencante yi, loolu damay wax ne jafewul. Ndax nit ki am borom këram bëgg borom këram topp ko, waaye nit ki am soxnaam bëgg soxnaam topp ko, loolu dégg ñaari mbir rek laa ciy def. Nga naan wala nga raxasoo sëy ak moom.
Waaw. Allahu akbar.
Duñ tàqalikoo ba àddunay tukki. Bu fekkee nag li gën a jafe mooy ngay bëgg jigéen mu bañ.
Mu lànk maanaam di la Di lekk sa xaalis.
Maanaam di la dawloo. Maanaam di la mbaraan. Dégg loolu 3 fan laa la may. Liggéey ba jàpp. Te xanaa xamoo ne dégg nit ñaa ngi noob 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 noob, waaye noob gu wér a jafe.
Waaw, jafe jafe na de.
Dégg maanaam sëriñ si tudd noob dañoo bari. Waaye sëriñ su bari ñi ci ëpp ba ma leen joxee sama noob gi ci lañ tàmbalee jàpp ba tey.
Ba léegi.
Xam naa sëriñ bu siiw fii maa ko jox ak noob.
Allahu akbar.
Te xam nga ko, xam naa ko.
Ci lu wér.
Waaye damay jàpp ne yëf yi xam-xam la boo xam ne nit ki bu ko jëlee ci yow am nga pas-pas mu ciy jariñe.
Nga ne ma ku ma fekk ca tool ya ma faj sa aajo, waaye nga ne ma mbiri dem na ba nekkatul sax mbiri tool yi, téléphone rek ku ma ko dégg sa aajo faju. Ubbi nit ki ci wàllu wërsëg, Yàlla am na lu mu la ci may.
Waa xam nga wërsëg nit ki mën na koo am te du ci jot. Nit ki war naa bëgg alal, xam li koy may. Waaye xanaa xamoo dégg wàllu alal, càngatu alal, li ma ciy liggéey ci àdduna, ku mu ko liggéey sun borom jox la alal.
Allahu akbar.
Gis nga tool ya, képp ku ma fa fekk ba jëfandikoo li ma lay jox, àgg naa ci léegi maanaam dama koy yónnee nit ñi sax.
Waaw. Waaw.
Ndax doomu aadama yi lu jëm ci wàllu jaaro dem nañ ba kenn ku ne di leen jox ay jaaro ba xamatuñ sirru jaaro yi. Gis nga lii di jaaro ak càngatu xaalis, loolu suñ borom daf ma cee dimbali.
Waaw.
Am na càngat goo xam ne bu ma la ko joxee nga jëfandikoo ko, bu fekkee suñ borom dogal na ma duggal la xalwatu, suñ borom dana faj sa aajo.
Waaw. Waaw. Allahu akbar.
Képp koo xam ne ñàkk nga dem ba yorutoo dara, saa su ma la joxee sama càngat gi dina suñ borom dana la may alal. Ku yore million bëgg mu yokk, suñ borom dana dogal mu yokk, te ay milliards yi da nga ko am incha allahu rabbi. Xanaa xamoo dégg càngatu xaalis ñu bari dañ koy wax, waaye am na càngat goo xam ne bu ma la ko bindalee ba suulal la ko ci sën jox la ko nga jëfandikoo ko, kenn mënu laa tee am.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Te lépp looy xëccoo ci àddina da nga ci jot incha allahu rabbi.
Mais tey sëñ bi, dama gis am mbind moo xamante ni mbind mu bëri la nga ko daan jël di ko xàmbal yenn góor Yàlla yu mag yi ñu koy sangoo. Xàmb loolu ndax gone dana ko sangoo mbind moomu?
Waaw, loolu xambul ngóor la. Dafa nekk ci xàmb goo xam ne dama koy joxe, waaye du ma ko jox kuy beew. Ndax képp ku ma ko jox soo bewee ba bëgg maa def moroom ma rocc la ma defoon. Xanaa xamoo ne sëriñ bi gën a bon mooy sëriñ bi def te mënta yàq. Gis nga ab sëriñ ni mu mënee def noonu la waree mën a yàqe. Nga xam nit mu tooñ la nga jëflanteeg moom ci baatin te du jar dara. Xam loolu nag képp ku ma ko jox sunu borom dana la yëkkati, dana la fal te dootoo folli ko. Bu dee nag ci mag ñi nga xam ne dañ daan falu buur, dañ daan ñëw ñu jox leen ko, ñu jox leen càngat googu ñu rey ak gileem wala ñu rey gàtt. Buñ ko defee kenn mënta teel a ñuy xëccoo duñ ko am. Am na koo xam ne bi mu bëggee falu ministre, Yàlla seer na bi ma ko joxee la ko suñ borom fal. Yàlla seere na ko de. Te jamono jii néew na ñooy tudd ci gaa yi Macky Sall yi te doo ko ci boole. Doo ko ci boole. Te gannaaw Yàlla su faloo sama borom ci noonu la ko jaare.
Modou Lo Ama Baldé, lamb jooju tel naa la ba jóode la xewoon ca Gambie teewul xel.
Xam nga làmb jooju bi ma ko saytoo léegi maa ngi la koy wax. Am na koo xam ne wér na ma ci Yàlla ne su jugee dëgg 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 ci boppam mën naa daan, waaye su jugut ci boppam mën nañ koo daan. Waaye Ama ci boppam moom li ma koy njëkk a wax Na dolli kaaraangeem. Ndam li nag am na fu mu nekk, waaye njaboot gi sukkandiku ci mën a tax. Ndax dañ ma daan ñaan ne ma sëñ bi donte da nga koo gisit nang ñu suturaal di ko nëbb. Te Yàlla am na ñoom xamal waaye amuñ sañ-sañ di ko wax. Waaye kii daan ak ni ñuy daane yëpp dégg xam naa ko. Waaw, maanaam lépp xam naa ko. Waaw, dama nan bàyyi ba yeneen jamono insha Allahu rabbi.
Jëkkër tamit jigéen ñi koy jàmbat di ko jooytu bëri na, waaye ba tey yaa ngi ci dimbali nit ñi di ci jaamu Yàlla. Jëkkër tamit am na lu ci Yàlla may secret ku bëgg borom kër.
Loolu moom bu ma la joxee li ngay jëfandikoo, 3 fan nga koy sangoo, 3 guddi. Len li ma jox la nga takk ko. Balaa téere bee forox nga am jëkkër. Li ma lay jox téere boobu boo ko takkee balaa téere bee nëb nga am borom kër. Te borom kër ba la gënal lay doon nag. Xam nga nit jigéen dana bëgg borom kër, waaye borom kër bu ko mënta yor moo bon. Bii nag dalay tànnal borom kër boo xam ne dalay mën a yor ba noppi di la suturaal, yow it seen diggante benn jafe-jafe du am. Looloo am.
Mais sëñ Mbaye Sarr, tey di jamono ji doxee, gis nga ñenn ñi ñu ngi jël ci gaal gi di dem. Man nag gisaguma sa benn taalibe jël ci gaal gi ba des ci ndox mi. Ñama ca xamoon mooy waa kër sëñ Mbaye Sarr yi ma daan fekk ca Italie. Am na ci ñoo xamante ni keroog ba ñuy voyage yi ñii téye nga seen loxo bind seen gannaaw ne leen da ngeen dem te da ngeen yegg ak jàmm. Waxatuma yoonu gaal gi parce que du yoon sax wu may digle, mais ñiy jël visa di déposé ñu leen di rejeté. Mais ñi jaaroon Nicaragua am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi leen di dëpp. Loolu tamit ay gàllankoor la. Ba tey néew ma say taalibe, mais ñooñee xam naa ne képp koo xamante teg nga ko ci loxo rek dana bokk ci ñay jàll.
Waaw, xam nga dégg tukki dafa jar seet. Ñu bari dañuy jug dem rek duñ leen xoolal. Fi ne nit dina dem tukki ñu dëpp ko, fekk daa war na faatu ci dëkk ba. Moo tax gëm Yàlla bokk na ci dem tukki ñu dellusi la nga gëm Yàlla am wekkirlu ci Yàlla toog. Waaye am na ci yenn gàllaaj yoo xam ne boo ko takkee foo dem da nga àgg te doo faatu ci dëkk ba. Te doo dem ci aw yoon mukk bañ dëpp la. Am na ba gàllaaj yaa ngi fi. Am na ci ñoo xam ne boo wéetee ñaan sa digganteeg sa borom benn gàllankoor duñ ko am. Te kenn ku ne xam ne yoon wu gën a metti yoon woowu amut. Dem ba àgg ñu dëppale lu ko gën a metti amul, waaye ak gëm Yàlla laaj na ko nag. Te ndaw ñi, ñi ci ëpp teral seeni wajur leen tax a dem. Te réew mi ma xamal la neexut a wax, waaye ñi Yàlla may alal dimbaleetun kenn seen bopp rek. Ñi yor alal dañuy fekk jal bu Yàlla jal ñu sànni ko ca. Te xaalisu réew mi ñi ci ëpp lekk nañ ko ndaxi riba, seen kol yëpp fees na dell ndaxi riba.
État bi ni ñuy pasar pasar di mayante xaalis seen biir jaaxalu la.
Jaaduwut, alal joo liggéeyut fu la neex jëmee ko, waaye ba ëllëg Sëñ Tuubaa neewoon na seen tedd nga ji ku ko bokk ak ñoom seen toroxtaan nga yéen a koy bokk ak ñoom ëllëg. Sëñ Tuubaa ko waxoon te waxe Sëñ Tuubaa du niil. Sëñ Tuubaa neewoon na ñiiti àddina yii alal ji ñu leen di jox ngeen di ko lekk bu ëllëgee yéenay bokk ak ñoom seen toroxtaange gi. Te kenn ku ne ci ñoom bu ëllëgee bala ngaa jéggi siraat suñu borom dana laajoon alal ji ak ña la jiitaloon, ña la woote woon ak ña nga àndaloon la taxoon ñu fal la, lu tax defoo ko? Nguurug àddina kum neex mën nga ko woote, waaye nguurug Yàlla du jeex. Te nguur gépp ay jeex. Te am na nguur gii ma gis dana am ñu detteelu ba tasaaroo. Danañ dem ba boroom nguur gi wéet ci nguuram gi. Te nguur gum mën a doon gudul nguurug Yàlla day jeex. Te nguur gu lëndëm a ngi nii.
Mais APR ni ñu jékki-jékkee rek ñu ne diw bàyyi na diw, a ngay xas diw, diw ak diw ñoo àndoon tey àndatuñu. Politique bi xawut a tey sa xel.
Day door a tàmbali, yàqante bay door a tàmbali, yàgg na waaye day door a tàmbali. Ab naxante bu demee ba dëgg tàmbalee dugg, ñëpp dañuy bàyyi. Xanaa xamoo ab dëkk lu ci bon mooy nit kuy dox ci dëgg. Kenn ku bëgg dëgg su ñëwee ma mën naa tasaare ñëpp. Te réew mi bëgguñu ku fi ne di lekkub xaalis wala nga dee, kuy defar lañ bëgg ak kuy jàppale ndaw ñi. Problème bi mooy boo waxee ñu woo la mosal la nga noppi, doo xool sa digganteeg sa borom. Yàlla mi lay suturaal yow ba nga juddoo ba léegi moo lay jox nga tedd. Waxal li fi ne, li fi ne wax ko. Soo ko waxee rek Yàlla teral la. Nañ bàyyiwaat xel li tax ñu teg leen fi. Te xam ne ndaw ñi sonn nañ. Dem gi ñu dem ci gaal yi seeni wajur di leen ñàkk. Bëgg teraanga dong nga tax. Buñ amoon fii luñ bëgg. Waaye place boo sanc ñu jëlee la fa. Foo taxawee di ambila ñu ramasse la. Yooyu yëpp dafa metti. Kon nañ dolliwaat yërmande ci ndaw ñi. Du ma ne Macky Sall amul yërmande, waaye na ko dolliwaat. Ndax wax dëgg Yàlla, ku jóge Touba bëgg dugg Dakar da nga xam ne Macky Sall liggéey na. Ku dugg jóge Touba léegi bi may jóge Touba, yitte ji ma am ba dox ko ba bëgg bañ ko waat, su dul woon Macky Sall du gaaw. Kon liggéey na, waaye na yokk yërmande.
Am na solo. Mais sëriñ bi, lan moo mën a toj liggéey? Parce que jamono ji nit a ngi dox, ñu liggéey ko, def ci yaramam loo xamante ni moom xamul lan la, day dem hôpital sax ñuy faj di faj rek te du wér. Liggéey, lan moo ko mën a dindi ci nit?
Wàllum liggéey moom, li gën a gaaw ci li ma koy liggéeyee, sébiritu mbaam. Boo amee sébiritu mbaam, man dama koy am. Soo ñëwee, li muy àndal, su ma la ko joxee, boo ko sangooyee, lépp lu nekkoon ci yow day deñ. Te képp ku leen liggéeyoon, soo tëddee guddi gént ko. Dégg Xam-xamu mbaam dama ca yor lu du jeex.
Waaw.
Xanaa xamoo ne mbaam moo romb sax, oto fil ko. Am na lu ma ciy defal loo xam ne bu ko nit takkee, ku ko liggéey faatu. Nit nag bu fekkee ne cat da koo jàpp, li ma koy jox su ko sangowee 7 fan, boole kook socc bu mu xamul borom, lépp lu nekkoon ci moom ci wàllu cat day deñ.
Maanaam day for ab socc rek.
Socc bu mu xamul borom lay for. Mu ñëw, ma boole kook la ma koy boole bind jox ko, lépp lu nekkoon ci moom day deñ, wallaahu alam.
Sëñ Mbaye Sarr, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Maa ngi sant bu baax, di ñaan suñu borom def jàmm, ndax it jamono yëpp màggal gi nekkoon, mu nekk loo xam ne it sunu mbégte la, muy bisu bànneex. Waaye di santaat Serigne Touba bu baax, sagal gim nu sagal nun ba dara jeexu suñuy kër. Ba fii may wax ak yow, màggal jàll na ba bis bi del si, xéewal yaa ngi ci kër ga, dara jeexut. Loolee mooy doyloo Sëñ Touba. Sëñ Touba da lay defaral sa tey, defaral la sa ëllëg ba sa dara dootul bon. Kon nun sëriñ bi, lii di xam-xamu asraar, li tax ñu génn di ci wax, ñi ko bëgg a yàq dong tax. Waaye ñun lépp lu baax lu nit ki di am rek, dégg am nañ ko. Lu rafet la ñuy sol, fu baax la ñuy tëdd, fu nooyit la ñuy tëdd, dara manqué guñ ko. Lépp lu baax it lu ñuy jaamoo Yàlla ba xam Yàlla, xam nañ ko, gëstu nañ ko, jàng nañ ko, ñu ngi koy def. Ñi nga xam ne it ñooñu doon dugguloo xalwatu, ñooñee it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Dafa am soxna soo xam ne mënuma koo ñàkk a sant, muy Xadisa. Moom moo sàkku woon ma sant ko. Bi màggal Tuubaa gi jobsee, dañoo seqoon ay ñaan fu mu doon liggéeyee, ñu bëgg koo dàq. Yàlla dogal mu dem ba jiite fa, mu yëkkati ay millions jox ñu, nañu dañoo bëgg lay santale Serigne Touba màggal gi. Ñoo ngi koy sant bu baax, waaye di ñaanal jëmm ji nga xam ne wàññiku na, muy Serigne Saliou Touré, di jàmbaar, di góor Yàlla. Sëñ Saliou Touré, man dem naa ba siyaare ko bu yàggul. Moom ci boppam daf maa wax ne ma sëñ Bay Sarr sama maam téye woon na ci boppam, ñaanal ko. Te sëñ Bay Sarr ku mu mas a ñaanal gudd nga fan. Dégg xam nga loolu, ku mu mas a ñaanal, maanaam ba ci sëñ Abdou Karim Dieng mu sëñ Balla Faali Dieng, moom moo wax ci làmmiñu boppam ne ma sa maam jëloon na loxom bu tedd boobu teg ko sama loxo bi, dal di jël sama loxo bi teg ko ci loxom. Kon ba barkeem mag ñooñu ba tey jógu fi. Man nag dégg maay koo xam ne lu ma mën a am ci àddina, sëñ Bay Sarr ak sëñ Tuubaa ma gënal, ndax teraanga jiñ ma defal damaa jomb. Koo xam ne aajo joo dégg sax sun borom faj ko. Dégg man damay dugg xalwatu génn léegi, Yàlla seere na ne du ma noppeegun ci xalwatu sax, nit woo ma ne ma sama aajo faju na. Waaw, dégg woon tëj na nii, tëj na nit, ma woo ko téléphone, mu ne ma sëñ bi dañ maa tëj. Ma ne ko luñ la tëjee? Mu ne ma daa am ku ma àndaloon, mu luubal te bokkuma ca la ma ko jox, bañ ko joxee mu lekk la génn ci kaso ba. Gis nga, nañ gëstuwaat ñaan. Gone yi ñaan yépp ñu ci bari ci sama room bi lañ jànge ñaan. Kon ñaan bonut, ñaan jaamu Yàlla la. Ñi nga xam ne ñoo bëgg a weddi wàllu ñaan nii, bëgg koo salteel, ñooñu dañuy salte, waaye ñaan du salte mukk. Ñett yii, képp ku ci ne di lekk riba, di fen, di bolokewaate, di wax lu du dëgg. Ñaan yomb na, waaye ñaan mu nangu moo jafe. Xam nga luy tax a ñaan mu nangu? Wér di turu Yàlla. Turu Yàlla nag dañ koo gëstu ba am ci lu leer, génn ci dem ci Conakry. Xanaa xamoo dégg bi may jàng xam-xamu ñaan, fi may tëjee mooy dem naa ba dëkk bu ñu naan Guinée Bissau, maa ngi ko wàcc 4 heures du matin. Yàlla seere na ne 1500 laa fay ci ab sept place. Fa laa fanaan ba bët set, fanaan fa, xëy dama dëkk bu ñu naan Piilum ngir gëstu ji xam-xam. Dem naa Bisoora, foo xam ne la fa nekk mënuma la ko wax. Xanaa xamoo gëstu naa xam-xam boo xam ne boo ko takkee sa naq bi, dégg mi bu la yore loon bor da la koy jox far force mbaa du am jàmm. Yooyu yëpp dama ko gëstu, waaye nit ku ko jar laa koy defal. Kon dégg maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne képp kuy ñaan dugg ci métier mii te bokkoo ci, danaa la ci génne.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen wax ju am solo ji Serigne Mbaye Sarr wax, mu nekk waxtaan wu bëri njariñ, nekk waxtaan wu am solo, muy borom xam-xam di jëmm joo xamante nii li ko Yàlla may bëri na.
Borom xam-xam la te maamam yi dafa am ca lu ñu nekkoon, mu nekk ca loolee. Borom baatin la nag, parce que surtout sëñ Mbay Sarr, yaakaar naa bu nekk ca la ko war la maamam yoroon ca loolee lay tibb di ci faj aajo yi jaam ñi. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.